الله عند ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس من الله عند ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نبى لغير الله قبل في الذي بأهل بدر الأسود كالدري.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen site internet sunuinfo.net. Ñu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amaat mbégte di dellu si ak yéen ci seen caravane Grand Magal de Touba. Caravane bi nga xam ne day topp jeexiti Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne démb ci première étape bi ñoo ngi woon ca Guy Mbind, waaye tey jii ci ñaareelu étape bi dëppoo ak altine 1 fan ci weeru safar atum 1441 ci atum gàddaay gi, ñoo ngi fii ci Dendey. Dendey nag suñ ko tuddee rek xel yépp day dem ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké moo sañcoon bi la dëkk ci atum 1925, amoon yéene def ko ay tool ngir di bay loo xam ne si dana ko mën a def addiya di ko yóbbul sangam ba di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi mu fi bàyyi ko la Serigne Modou Xaban yeesalaat dëkk bi def ko ab dëkk, moom it woyal li nga xam ne moo taxoon way jërëm wa sanc dëkk bii di Dendey.
لغير الله في الدكار كل ظني جره مكار.
Bi caravane bi accès, Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moom moo toogee jataayub Cheikh Ahmadou Ndoumbé boole leen ak jëwriñam di Serigne Cheikh Bintu, waaye it Serigne Koso mi nga xam ne moom la dénk dëkk bii di Ndédé yi. Gannaaw bu ñu saafonte ak ñoom dalal leen, Serigne Fallou Galass Sylla ni mu ko baaxoo defee yëkkati na ay kàddu ngir wax li nga xam ne moo tax a jóg caravane bi ak it lu tax ñu taamu Dendé yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne tànnoon nañ ko daaw mu daje ak ay xat-xat, waaye sëriñ bi ñor gu mu ko ñor tax na ban jógee mu ne daal bu ma sañoon bu ngeen demee kër sëñ Baara da ngeen ciy teg Dendey rek, su ngeen noppee ngeen teg ci kër sëñ Afe, su ko dem fu ngeen di dem, waaye ñetti dëkk yi daal ñor na ma te bu ma sañoon ngeen dem fa. Sëriñ bi ñu la xamal ne seen jëwriñ ji ngeen ñu booleeloon di sëriñ Cheikh Bintu bi nu ci jokkoo ak moom lépp lu ci war ci ay taxawaay def na ko ci, di jokkoo ak sëriñ Modou Mbacke si ba ne bis bi ñëwee nii. Li ñuy njëkk a jégalu nag mooy naaje gi ñu lay xamal ne nag ñëw nañ ci ndigalul sëriñ Muntaxa te yëg na ne fii lañ jëm si léegi. Ñëw na nit ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir te moom it yëg na léegi ne fi lañ jëm si. Bi ñu ñëw it jokkoon nañu ak sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma mi nga xam ne fu ñu jëm moom la ñuy jokkoon ba xam ne ne dugg si nañ ci barab bi. Kon karawaanu màggalu Tuubaa mi ngi nii. Liñ ñaan nag mooy sëriñ Mandumbe jëfam ci sëriñ Touba, sëriñ Mandumbe ni mu bokkee ak sëriñ Touba, taxawaayam bu rëy bi nga xam ne wóoroon na àdduna bépp te waxoon naa ne bu ko kenn képp seere woon dana doy sëkk wali sëñ Touba di ca dugg, wali sun borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara ump ko di ca dugg. Bi ñu fi jëlee sëriñ Touba yóbbu ko ci géej gi, sëriñ Mandumbe laxas dem ca wetu Tiwaawan fas yéene njabootu sëñ Touba gi mu fi bàyyi, maam Thierno mi ko battalee du ñu xiif du ñu mar. Dama ne diggante boobu képp bu ko maam Thierno seere woon ci làmmiñam wax ne sëñ Touba sëñ Mandumbe def na nangam dana doy ko yaakaar sëñ Mandumbe. Te loolu kon liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la ci ay taxawaay yu mag, mu yàgg a sëf ay gëléem di ko jébbal sëriñ Touba, yàgg a sëf ay gëléem di ko jébbal Cheikh Mouhamadul Moustapha, yàgg a sëf ay gëléem di ko jébbal Cheikh Mouhamadul Fadal ba bisub tey bii. Yàlla na loolu yàgg lool te lépp ànd ko wér. Mu nekk barab boobu defarukaay di barab boo xam ne suuf si it mën naa wax ne fépp suuf bu ne seere na fi ngërëmul yàlla, ku ne takke ne fii ci suuf si ngërëmul yàlla, ci ginnaaw boo xam ne sëriñ Mandumbe liggéeyal na yàlla lam ko liggéeyal ba noppi bàyyi nag sëñ Modou Xabaan jàmbaar ja mu taxaw fi taxawaay boobu. Kon daal tey jii ñëw nañ sëriñ bi di la xamal ne kaddu sëñ Muntaxa lañ jógee.
Ci noonu it la ko ki nga xam ne moo doon wax ci turu Serigne Koso tontu Serigne Fallou, leeral ko li nga xam ne mooy cosaanu dëkk bi, waaye it wax ñu kan mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julli di bokki taalibe yi, noo ngi fii ci kanamu sunu jawriñu tedd ji di Sëriñ Koso Mbakke, di yëkkati kàddu yoo xam ni Ci turam lañ koy yëkkatee, mu jëm ci Sëriñ Modou Mbacke si mii nga xam ni moo jiite karawaanu màggal bii ñëw fii Dendey tey, te karawaan bi ñëw ci biir liggéeyub Sëriñ Mouhamadul Bachiru Mbacke moom Sëriñ Abdou Khader, ak ci biir liggéeyub Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, Sëriñ Abdoulaye Mbacke moom Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma. Waaye mu mel ni li waral tànk yi lépp ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ngeen koy dox. Fii ngeen ñëw nag, borom ëtt bi mooy Cheikh Ibrahima Mbacke, mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci kaw suuf. Ku bàyyi xel seen ñëw gii la, ku ci am yëg-yëg la, waaye xat-xat ak ñu ñeewantu ko ci jotaay bi moo tax mu jël lépp teg ko ci loxol jëwriñam di Serigne Cheikh Bintu Mbacke. Serigne Cheikh it bi ngeen ko waxee ni dañuy ñëw ba nëga ni amul benn yitte bu dul li fi seeni tànk ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Loolu moo waral barab bu nekk ak na muy doxe. Dëkk bii di Dendey, Serigne Ibrahima Mbacke da koo teg ci loxol Serigne Koso Mbacke mii. Moo yor baat bi, moo yore liggéeyu jumaa ji, moo yore lépp. Moo waral comme Dendey ngeen di ñëw di xadara Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan, mu wax Serigne Koso na leen dalal. Ci kàddoom la ñuy wax, ci turam la ñuy wax. Njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gépp nag teew nañu. Serigne Abbas Mbacke mi ngi nii, mooy imaamu dëkk bi, di doomu Cheikh Modou Xabaan. Serigne Abibu Mbacke mooy taawub Serigne Ibrahima mii Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci kaw suuf, mi ngi nii, mook Serigne Ahmed ak mboolem ay rakkam, ñoom ñëpp teew nañ. Serigne Amsatu Mbacke ngi nii ci sama wet, ñoom ñëpp dañoo bàyyi lépp luñ jàppoon ngir ñëw jëmmal bis bi. Serigne Cheikh Bintu Mbacke, Serigne Ahmadou Mbacke mi ngi nii di rakkam, di taawam, moo ki rakkam ñu ngi teew. Serigne Mamor Dendey, xalifaam di Serigne Sam Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Jëwriñam, rakkam, léppam sa si moom di Serigne Modou Abdoulahi mi ngi nii teew, jóge Touba ngir teewee jotaay bi. Njabootuk Serigne Abibu Mbacke ñu ngi ñii teew, di Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Jili Mbacke. Mboolem kër yi kër Cheikh Mandoumbe yëpp teew nañu. Waa kër Serigne Xabbaan moom Serigne Abdou mu ni ma ko waxee sànq, muy Serigne Jili ak Serigne Cheikh, ñu ngi ñuy teew ak mboolem kër Cheikh Mandoumbe yëpp. Kon daal ci tënk, njabootuk Cheikh Modou Xabbaan gépp, waaye njabootuk Cheikh Mandoumbe gépp ñoo àndandoo bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw teew fi ngir dalal leen, ànd ak yéen bis bii nga xamante ni bii ñëw ngeen ci benn pàkk ci pàkki Serigne Touba yi. Li nga xam ne nag moom laa ci wax mooy ci kàddu Serigne Koso, ñu ngi leen dalal jàmm bu baax. Incha allahu waxtaan wi day doon waxtaan woo xam ne dafay ànd ak teg baaraam, ndax kilifa mën ngaa wax ci moom lu baax, lu yéeme, waaye wax ju nekk bu amee firnde dana dimbale ñi koy déglu ngëm nga mën a yomb. Moo tax dama leen di tënkal rek Cheikh Mandoumbe mii ngeen ñëw di gëstu ci mbiram. Ñun ñëpp xam na ni yoonu murid day bu fekkonte ni am mbaar la, dañuy wax ni yéen ci jën yi ko téye mooy jën wii di ak dëggal ak bëgg sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi ak addiyal sëriñ bi. Yenti jën yooyu moo téye yoonu murid. Yaari jën ya nag gisuñu ku ci nekk ci kanamu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, te loola fu wér lañ ko teg, ay firnde yu wóor la. Jën woowii di haddiyal, Sëriñ Saalihu Mbàkke ci boppam de moo wax ni ku tedd ki di Seexul Xadiim wax na ni Ahmadou Ndoumbé li ma jox kenn joxuma ko. Njabootuk Sëriñ Saalihu ñu ngi fi, ay jëwriñ ñu ngi fi, ñu yàgg fegg ay kàddoom ñu ngi fi toog, ñu ngi ci kaw suuf. Kon day dëppoog li ñu wax ni ab junni mooy ki ko njëkk a yëkkati jox ko Serigne Touba. Cheikh Moussa Ka bind na ko, moo njëkk a fab junni dërëm booleeg wurus wunu naa ngalam teg ci loxol Bamba magam mësa sàkkul àdduna. Kon addiyee moom day tegtale ni Cheikh Mandoumbe jafe na lool nga gis ku nekk ca kanamam Ci ni mu doon doxe ci wàllu hàddiya, liggéey bi 35 gëléem daana bàyyi ko fii, ñuy sëf dugub di ko yóbbul ko tedd ki ca sàq ma nekkoon Daaru Xuddoos, ci diggante kër Sëriñ Abibu ak kër Sëriñ Soxna Xadi Gaynde, Soxna Xadi Fatma. Sàq moomee ne daana ko duy ba mu fees ak pepp, njabootu Sëriñ Tuubaa daan ko jëfandikoo di ko saafara woo. Loolu yi taxoon na mu dem ba sëriñ bi defoon ko mu nekk jëwriñu képp kuy tërbiyewu di wut ngërëmul Yàlla ci toolu Sëriñ Tuubaa. Ba bis mu woo ko mu ñëw, mu bind leetar ni ko: "Ahmadu, def naa la jëwriñu képp kuy wut ngërëmul Yàlla." Cheikh Moussa Ka bind na ko, Bàmbaa ko jox mbindum loxoom, ne ko: "Sasal ma say moroom, jëwriñ nga tool bi yaay boroom, jihaari baykat metti na." Kon addiye bi leer na, liggéey bi leer na. Yaar yooyu nag munta am lu dul dafa lalu ci kaw ak dëggu akuk bëgg. Kon loolu rek laa leen mën a junjal ci kii ngeen fekk ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan.
Gannaaw boobu lay jataay ci la caravane bi ci njiitul Sëriñ Modou Mbacké Sy ak ñi mu àndal, waaye it ak mbooleem presse bi nga xam ne ànd nañ ci caravane bi, yegg ci fi ñu leen dalal, fas yéene waajal waxtaan bi nga xam ne mooy dëggi-dëggi solos caravane bi fii ci Dendey.
رحمن في شفينا بأنني خديم ذي المدينة براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر.
Gannaaw bu ñu julee tàkkusaan ba pare, ci la mbooleem waa dëkk bi ci njiital Sëriñ Koso, waaye it mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ci caravane bi ci njiital Sëriñ Modou Mbacké Sy ak ñi mu àndal ñépp, daje ci jumaay dëkk bi, waxtaane jaar-jaar yi Sëriñ Ahmadou Ndumbe, waaye it ak dundam.
أذابني الله في كرم بسا قبل مبارز وعني خلبسا داني الرحيم عند دومي لو بما أغناني تسومي.
Gannaaw jataay boobu, caravane bi ànd na ak kilifay dëkk bi, ñu wër barabu ziyaar yi, ñu mën ci ràññee barab bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Ndumbe foofu la wàccee liggéey.
Fii nag ay tool rek la woon. Dëkk bi moo nekkoon Saam, fa la kër gi nekkoon. Ni ko Sëriñ Koso Mbàkke waxee, su fajar masaana jot, mu julli fajar, Sëriñ Maxtaar Saylo moo daan jiite. Bu xëyee, bu jullee ba génn ci buntu jàkka ji, fekk na naaru góor yu taxaw, ku mel ni Baye Samba Loum ak ku mel ni ki Baye Moussa Loum, ñoom ñoo daan takk naaru góor wi, mu war ci ñëw fii fi Dendey, yendoo liggéey ba ngoon mu dellu. Cheikh Mandoumbe Xabaan, li gën a yéeme ci moom, ab jant mosu ko fekk biir këram lu dul ni ngànt la wala bisu it wala lu mel ni ko loolu. Jant moom buy génn balaa fajara jot, balaa jant bi fenk, génn na Saam ñëw fii. Buy delluwaat, jant bi dana fekk mu dugg. Fii nag bi mu yëgee dara, ne ko Sëriñ Koso Mbàkke waxe, fii la néeg bi nekkoon ngeen jàkkaar lool. Mu ni nañ ko fi indi. Sëriñ Moussa Diouf ak Sëriñ Saliou Fall ñoo ko indi. Mu nekk ci biir, mu yàgg, mu ne nañ ma wool Moussa mu ñëw. Mu yëkkati loxoom teg ci mbaggam, ne ko: "Moussa." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Bu ëllëgee, mboolem ñi doon xëy ci toolu gu Yàlla, toolu tërbiye, di wut Yàlla, di wut ngërëmul Yàlla ak Sëriñ Touba, man Ahmadou Ndoumbé maay seen jëwriñ ëllëg. Te na ngeen xam ne bu ëllëgee foofa ngeen may xam, ndax jug musuma xëy benn yoon wala ma gont ngir àdduna. Lépp bisu ëllëg moo taxoon ma di ko wut. Sama borom defal na ma loo xam ni waxuma ku ma yaakaar, waaye bépp xol boo xam ne xar nañ ko fekk ci bëgg si Ahmadou Ndoumbé, wala bépp jëmm joo xam ne fekk nga sama kook mu teral ko, kooku ñaan naa sama borom bu ëllëgee ñu sédd ma ko, ma ràmm ko ba Yàlla may na ma loola." Fii la wàcce woon nag, muy néeg bu tedd bii nga xam ni moom ngeen ñëw siyaare. Kon Cheikh Mandoumbe Xabaan, Yàlla nañu ko Yàlla doole fayal.
Waaye it dëkk bii di Saam nga xam ne dafa fees dell ak taarix ak jeexiiti Cheikh Ahmadou Ndumbe.
Ko sëñ diw, mbooloo mi ni mu bëree de yéem na ma. Waaw, lu waral loolu? Cheikh Ahmadou Ndoumbé ne ko: "Ah Ibra Fall." Mu ne ko: "Mbakke." Mu ne ko: "Bu mu la jaaxal, jënd ak may bokkun. Maag yow dañoo jënd, te ku jënd la nga jënd yaa ko moom. Li ñu yor ba keroog ñuy wal buftu bi, Duñu teqali ko ak moom. Keppaar gi ba keroog ñuy wal buftu bi, jëmm juy laxasaayu du liggéey di jox Serigne Touba du fi jóg. Moo Cheikh Rafal dañoo jënd loolu, Sëñ Ibrahima moo ma ko nettali ni ci Dakar gi la xewe woon. Kon Dakar la goo xam ni Serigne Modou yaa ngi may wax journaliste yi, li ngeen def am na solo. Ñëw ci waaju baax, waxtaane mbiram, jeqi ay jalooreem, génne ko, nit ñi xam ko, roy ko, jariñu ca. Liggéey bu gën a rëy boobu amul. Ni xob yi toll, yàlla na seeni xéewal toll, yàlla na suñuy xéewal toll. Ku fi mës a ñëw ak saafara, saafara wu na. Ku mu soob, muy biir buy metti, muy bopp, muy lu mën a doon, roccil yóbbaale, di nga xam Cheikh Mandoumbe mooy kan. Wérte woo daal, fii moom mooy fi nga xam ni fi la mbóot mi nekk, mooy saam, fi la lépp bawoo, fi nga xamante ni bii fi la mbootum Cheikh Mandoumbe Xabaan nekk. Ndokk Yàlla nag bi ngeen fi ñëwee, ku fi ñëw rek ñu ngi am rafet njort bu wér ni sa aajo dana faju, dana saafu, ndax Cheikh Mandoumbe liggéey na ko.
يسر للمنى لدى برولي من غاد لي